Dugal ci kalaaf bi, kalaaf boobu lan moo ci dugaloon?
Waaw, lamb rek, ay mbiru góor la rek. Xam nga lamb moom, ku ci bëgg lu yomb moom doo ci dugg. Parce que bi ma ciy dugg, gaa yëpp duñu mooy loolu. Mais lamb la rek, lamb moom da ngay ñëw gañ baa ñu gañ, affaire góor la rek. Te liggéey la, bu ñu la fayee lu la jaral rek, dama nga jaayante ko. Waaw, parce que mooy loolu, gis nga sunu milieu bi ni mu demee, comme li grand yi wax rek, doo comprendre. Wallaahi noonu la demee.
D'accord, mais kalaaf ba nga ciy duggoon, ñu gis ni bokkoon nga ci favori yi. Poule A nga bokkoon.
Poule A laa bëggoon, waaw.
Yow ak Caatu Yoof.
Man ak Caatu Yoof, Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax ak Gamou Gueye.
Waaw.
Mais bokkoon nga ci favori.
Waaw, loolu gars yi waxoon rek. Gars yi noonu ñu man maay favori bi, mais xam nga lamb moom da ngay ñëwee nii mu ñëwee na la quoi. Waaw.
Mais préparation boobu.
Préparation bu baax la, parce que matin soir dañu doon entraîner, lépp lu ci war ñu ngi koy doon def. Mais mbiru yàlla rek. Waaw, bu dul jour mënoo def dara ba mu gagné. Loolu la rek, man foofu laa ko jàppee rek. Mais lépp lu ma waroon a def ngir ndam def naa ko. Li ma ci entraînement mosuma ko woon entraînement. Dama doon ñëw joxe lépp, matin soir dama doon liggéey. Mais lu yàlla tuddul mënoo ci dara. Waaw.
Ñu gis ni kalaaf boobu moo la xaw a pénaliser tuuti.
Waaw, moo xaw a pénalisé.
Parce que demoon nañ.
Parce que man daanaka chaque année dama doon bëri deux combats, maa ngi ci 14 combats. Trois défaites laa am. Waaw.
Mais tey ci kalaaf boobu noonu, kan nga njëkkoon a bëreel?
Non, Caatu Yoff laa jëkk na bëreel.
Parce que yow ak Caatu Yoff dafa nekkoon combat boo xamante ne avant claf.
Waaw, avant claf dañu doon tëkk wante quoi. Waaw, après gars yi ne ñu premier tour yi ñu boole leen. Waaye yàlla def mu daan ma. Waaw, ma amaat deuxième tour Gamou Gueye. Yàlla def ma daan ko. Troisième tour bi ma war a daje Caatu Yaraax. Ñoom itam mu ñëw daanaat ma quoi.
D'accord, léegi après def nga si jàngat.
Waaw, def nañ ci jàngat parce que jëlee nañ ci lu bëri quoi, parce que loo rom rek di nga ci jëlee jàngat quoi. Waaw, noonu la demee.
Parce que ñu doon claf bi dañ leen cee nax, defe naa coow li bari woon na.
Waaye nax amu ci fii daal, lu ñu la fay nga jaral la. Ku nekk sa liggéey ngay liggéey rek. Lu ñu la fayal bu la jaralee da ngay dem jël ko. Boo ko jëlul sa morom da koy dem jël ko. Xam nga gis nga sunu milieu bi ni mu demee, gars yi mooy loolu. Jël nañu yéen mbir yoo xamante ni ay leen ca kaw, te lamb moo fayut jàmbaar. Wallaahi lamb fayut jàmbaar. Noonu la demee nag. Waaw.
D'accord, léegi après bi nga jógee foofu noonu ba tey contact yi bari na.